Yal na nga raw ña daa janook Rasool. Yal na nga liggéey ba am wasool, ba def xaalifatu Rasool. Yal na nga kawe ñëpp Baay Moustapha Imam. Yal na nga leer ni lampam ba. Yal na nga am ndam ni màggal ga. Yal na nga jiitu ñëpp Baay Moustapha Imam. Yal na nga kawe ñëpp Baay Moustapha Imam. Yal na nga kawe ni jumaay Tuuba. Yal na nga leer ni lampam ba. Yal na nga am ndam ni màggal ga. Yal na nga jiitu ñëpp Baay Moustapha Imam. Soobu nañ ci géeju Baay Moustapha Imam. Abbi nañ ci biiram Moustapha Imam. Mamor Jaara Bambay yàgg lool Baay Moustapha Imam. Te la ca ma koy bayomal xiyaam ca maam sete koy jël bayomal xiyaam bu lëg lekkee olom coy a tax war maa leen waa kër Serigne Touba yi la ca maam sete koy jël bayomal xiyaam la ca maam sete koy jël bayo. Leen waa kër Serigne Touba yi la ca maam sete koy jël bayomal xiyaam
la ca maam sete koy jël ba yoomal xiyaam.
Baay Moustapha Imam yàlla na fi yàgg te wër. Yàlla na am ndam ni màggalu Touba.
Jërëjëf.
Yàlla na kawe ni jumaay Touba. Yàlla na leer ni lampum Touba. Yàlla na am ndam ni màggalu Touba. Yàlla na raw ña daa janoog Rasul. Yàlla na liggéey ba am wasul. Yàlla na doon xalifatu Rasul. Sëñ Moustapha Imam yàlla nga fi yàgg te wër. Cheikh Modou Fall yàlla nga fi yàgg te wër. Maa ngi ziar si karkat yëpp Moussa. Di leen sant nuyu nag sama sëriñ sama soppe sëñ Moustapha.
Waaw.
Yàlla nga fi yàgg te wër. Jërëjëf Baye Moustapha Imam yàlla.
Jërëjëf.
Sëñ Fall Malick.
Kontaan.
Jërëjëf Malick. Ziar Souleymane maa ngi lay ziar yow it jërëjëf. Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wër.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Afia.
Kon nag ñu daal di jox nag sëriñ bi. Jërëjëf na ñëpp yàggaat toog suuf nag ñu daal di jox sëriñ bi.
Kon sëñ bi nee na ñu teewlu sëñ Xaadim Njaay tasawuf tuuti rek. Mu mosal na ci ay bayit rek bu noppee mu door a yëkkati kàddu yi. Bisimilah. Ahmed jox ko Ahmed joxal sëñ Xaadim Njaay tasawuf.
Bismillah. Jërëjëf, ñu ngi fàttali mbooloo mi rek liggéey bi nga xamante ne mooy Daaru Bay sa kanam.
Mooy carte barkeelu yi nga xamante ne dañ koy wecc ngir liggéeyu Daaru Bey bi. Ñu ngi sàkku rek képp ku mun jege si fii rek mën a barkeelu si liggéey bi. Carte yaa ngi. Waaye mbokk yi, dañuy sàkku rek akub teewlu, ndax Serigne Khadim Ndiaye tasawuf mi nga xamante ne ku nekk xam na xam-xamam bi nga xamante ne mu ngi koy joxe si média bi, rawatina Touba TV, mu fas yéene yëkkati ay kaddu baaxee xam-xamam si ndigalu Serigne Moustapha Mbacké imam. Ñu ngi sàkk bu baax a baax a baax a baax ngeen teewlu ko. Sëñ Khadim, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Maa ngi nuyu di ziyaara Cheikh Mamadou Moustapha, di ko ndokkeel bu baax ci bés bi nga xam ne mooy bésum ngërëmu Cheikh Moustapha, di bi mu gërëm Cheikh Modou Fall Bey. Lii nag daa tombe
Allah.
Nit ñi war cee xamee ne liggéeyal Yàlla mooy li am solo.
Allah.
Ñaare balaa am lu baax daa sonn, balaa am lim bëgg dafa sonn. Liggéey nag dañuy wax ne liggéeyal nitu Yàlla.